Sama gars yi, ziaraat naa leen. Léegi bu ñu leen waxee waxu visa ba pare, daañ leen expliquer yan affaire moom la nit ki war a am buy voyager ak yan la war a moytu, parce que li ëpp ci ñun mënuñoo tukki. Dañuy nekk Italie wala France wala Espagne, am résidence Espagne wala France wala Espagne, di dem Sénégal ak a ñëw, foog ni loolu mooy tukki. Et que ñaari dëkk yooyu ngay dem ak a ñëw, bu nekk da nga fa am résidence, donc doo wàcc aéroport ñu lay poser ay questions yu lay sonal. Mais bu fekkente ne da nga yor passeport Italie, France, Allemagne, Belgique, bu mu mën a doon, war a dem réew mu mel ni Angleterre te amoo fa résidence, wala nga war a dem États-Unis te amoo fa résidence, wala nga war a dem beneen dëkk whatever te amoo fa résidence, wala nga yor passeport sénégalais am visa bu tourisme war a dem Italie wala France, dafa am yoo nga xamante ni minimum da nga ko war a xam. Soo waajee bay dem, première chose mooy da nga war a yor billet aller retour, en même temps nga yor argent de poche ak réservation hôtel bu confirmé. Bu dee dëkk Europe yi, da nga ciy boole assurance de voyage. Léegi nag réservation bi dafa am lu ci jar a bàyyi xel. Da ngay gis koo xamante ni dafay war a départ, dafa war a àgg France wala Italie wala Allemagne le 5, war faa jóge le 10, mu dem def réservation bi le 5 ak le 9 au lieu que mu def ko le 10. Loolu day poser problème. Loolu agent migration yi mën nañ ci sukkandiku pour dénegar sa entrada, pour bañ ko dugg, te dañ koy def lu bari sax. Beneen bi mooy argent de poche. Bu dee dëkk Europe yi, dafa am dëkk yoo xam ne dañ ni 55 euros par jour mooy dund nit ki, am ñoo xam ne dañ ne 65 euros par jour mooy dund nit ki. Donc yow boo nee 15 jours nga fa war a def, war ngaa yor kon 65 yooyu multiplier par 15, ba nga xamante ni suñu la laajee argent de poche di nga mën a wane xaalis boobu noonu. Beneen bi mooy nga jéem a xam ca dëkk ba ay lieux yi nga xamante ni moom dañuy visiter. Beneen bi mooy réservation hôtel bi. En général bu dee dëkk Europe yi, bu fekkee da ko def ak carte, ak débit carte, souvent réservation bi mën na tëb, parce que daf lay laaj nga actualiser ko, te dañuy taamu ñoom nga def ko ak kii wa carte bu crédit. Mais débit carte bi d'habitude day tëb, te bu tëbee yow mën nga ko bañ a yëg, parce que dañu defar réservation ci jox la. Du coup da nga dem ba ci aéroport bi, ñu woote ci hôtel bi, ñoo leen diw réservé wul, te fekkee yow joxoon nañ la kayit gi parce que defaloon nañ la réservation, mais réservation bi dafa tëb parce que dafa demandé ki def réservation bi mu actualiser carte bi te actualiser wu ko. Donc dëkku Europe yi, débit carte boo ko defee réservation souvent day tëb, crédit carte lañ lay laaj. Am na nag yeneen dëkk ci àdduna yoo xamante ni même booy def réservation sax duñ la laaj carte bancaire comme garantie. Loolu aussi dañ koy leeral. Beneen bi mooy une fois nga agsi ci aéroport bi, première question bu ñu lay posé, buñ la waxee ndax da nga ñëw pour liggéey fi, neel déedéet. Ñaareel bi mooy rang yi, bul di mujjee ca rang ba, parce que bu fekkee da nga mujjee mën nañ am jotu di la poser ay questions yu bëri. Na ngay jiitu wala nga nekk ci digg bi, parce que moment boobu affaire bi day xat ba nga xamante ni ñoom duñ la tala poser yenn questions yi en général. Beneen bi mooy ngeen bàyyi bu ngeen taxawee ci rang bi di xaar di wokku seen bopp yi, wala ngeen di ubbi seen passeport yi di ko xool di ko tëj. Loolu dafa bokk ci si ñi nga xamante ne day waree nit ki dafa am ay doute, moo xam ci document bi wala sax ci boppam. Dafa am benn kii bu ñuy woowee cuerpo no miente, mooy yaram du fen. Dañ lay jàngal bépp geste bu nit di def lan lay signifier ci policier bi def enquête wala ci agent migration bi wax ak yow. Soo ko dee xool di ko topp, di nga xam ne dafa bëri geste yoo xamante ne ñoom souvent ci la ñuy sukkandiku ba dugal nit ki ci salle di ko poser ay questions, te finalement dañuy mujj doute yi ñu doon am ñoom dafay nekk dëgg. Donc loolu aussi foog ngeen di ko bàyyi xel. Beneen bi mooy dëkk bi, buñ la laajee fan nga jëm, nga mën a expliquer fii laa bëgg a dem, fii ak fii ak fii. D'habitude ndax ab xam nga fi kenn, neel xaw ma fi ki kenn, parce que am na dëkk yoo xam ne bu fekkee da nga wax ne da nga fa xam nit, dañuy xalaat ne da nga ñëw ci nit kooku pour toog fa. Donc yii daal mooy yoo xamante ni lu jar a bàyyi xel la bu fekkente ne da ngay voyager ci dëkk bu nga xamante ne amoo fa résidence. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf. Sama gars yi, maa ngi leen di ziar, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Sama commentaire yi bi may expliquer affaire Brésil bi, gis naa ne aussi ñu bëri naka la ñuy déposer visa Luxembourg bu intéressé na leen ak yenn document ngay soxla pour mën ko déposer. Déglul vidéo bi attentivement. Gars yi, da ngay def vidéo expliquer leen lépp ba pare, ñu lay message naan la visa nangam laa bëgg. Wax nañ la lan ngay soxla ak fan ngay jaar pour am visa bi. Vidéo yi pour loolu la. Léegi visa Luxembourg boo ko bëggee déposer, mooy visa 90 jours bi.
Premièrement, da ngay remplir formulaire bi, mais formulaire bi soo koy remplir, bul wax ni da nga faa bëgg a def 90 jours wala da nga faa bëgg a def 2 mois wala un mois. Maximum mën nga def 15 jours wala 10 jours. Te booy déposer visa bi itam, na nga ko déposer 15 jours avant date bi nga war a dem di ñëw. Maanaam soo waree dem le 30 octobre, le 10 octobre na fekk nga déposer ko, wala sax le premier. Waaye bul bàyyi bala 15 romb ngay doog a déposer visa bi. J'espère que leer na, parce que visa bi, traitement bi mën naa di durer ci 15 jours ba 45 jours. Ok, léegi da ngay jël formulaire bu visa Schengen, nga remplir ko. Après nga signer formulaire bi, nga photo wu photo passeport. Fond bi day blanc, photo bi taille bi day nekk 35 sur 45. Soo paree itam, sa passeport da ngay fexe ba li des mu jeex ëpp 3 mois. Beneen bi mooy nga am certificat de domicile. Comme sénégalais nga, loolu li koy mën a wane mooy facture gaz wala ndox, wala nga dem ut certificat de domicile ci sa mairie wala foo ko mën a amee. Su loolu weesoo, nga am assurance de voyage boo xamante ni dana nekk 30 000 euros, nga xamante ni dana mën a couvrir buñ la waree rapatrier pour raison médicale, boo fa feebaree, boo fa dammee, boo fa defee nangam ak nangam. Assurance boobu dina la mën a couvrir, parce que ñoom duñu bëgg a yàq seen xaalis ci yow ndax dëkkoo fa. Beneen bi mooy réservation hôtel ak réservation billet avion aller retour ak itinéraire de voyage. Itinéraire de voyage mooy plan de voyage. Keroog maa ngi ko expliqué. Booy dem ci dëkk, da ngay tànn bërëb bi la tax a jóg, nga préciser, leeral: le premier bëgg damaa dem bërëb sàngam, le deux ma dem bërëb sàngam, le trois ma dem bërëb sàngam, le quatre ma dem bërëb sàngam. Mu leer, dafa war a complet, da ngay ay détails lay àndal. Par exemple, bëgg na maa dem Gorée parce que Gorée dafa am histoire bu am importance, expliqué. Le 5 bëgg na maa dem Touba parce que dafa am benn personnalité bu fa nekk boo xamante ni def na nangam, def na nangam, def na nangam. Donc dama intéressé wu ci xam fan la nekk ak ay œuvre am, dama ko bëgg a gis. Maanaam plan de voyage dañ koy préciser, dañ koy leeral. Léegi su loolu rombee, nga wane ay preuve nag yu waree ne yow dëkk bi nga nekk yaa ngi fiy liggéey, te boo demee Luxembourg da nga ko mën a yor sa bopp durant sa séjour. Loolu nag li ko mën a justifier lenn la, mooy bu fekkente ne da ngay liggéeyal nit, nga am contrat travail, trois bulletins de salaire yu mujj yi nga yor ko ak sa relevé compte bancaire. Bu fekkente ne nag beneen liggéey ngay liggéey, comme ngay liggéeyal sa bopp, su boobaa mën nga présenter lu ñuy wax registre de commerce ak ay NINEA ak ay say carte import export ak xeet yooyu. Bu fekkente ne tamit yow mënoo gérer sa bopp voyage bi, dafa am ku lay defal prise en charge, kooku dafay remplir benn formulaire bu nga xamante ne dafay dëppoo ak article 4 de la loi modifiée de 29 août 2008. Mu bind formulaire bi, signé ko, respecté lépp li nga xamante ni moom lañ ko ci wax. Léegi nag li ci des mooy bépp document supplémentaire boo mën a am bu nga xamante ni maanaam dana apprécier ni yow am nga volonté dikkaat Sénégal, mën nga ko ci boole. Maanaam sa ay kayitu kër, sa certificat de mariage bu dee da nga am soxna, sa extrait doom bu fekkente ne am nga ko, bépp document bi wane ni rek yow maanaam boo demee di nga dikkaat, mën nga ko boole ci dossier bi. Léegi yii ma la wax nag yëpp, soo ko amee ba pare, email bi nga xamante ni fi ngay jaar pour am rendez-vous, dinaa la ko dugalal fii. Da ngay soumettre document yi ci email boobu. Après nag nga déglu leen. Visa bi yaakaar naa 60 000 francs CFA nga ci fay, muy 90 euros. Bu dee xale boo xamante ne âge matul 600, yaakaar naa 30 000 lay fay. Donc da ngay dajale document yëpp mu mat. Ñoom nag nee na nga moytu dugal document boo xamante ne false la, na nga ko moytoo dugal parce que ñoom bëgguñu loolu. Donc yëpp su matee, nga dugal ko ci email boobu. Après nañ la contacter pour jox la rendez-vous, nga dem def sa biométrique. J'espère que leer na. Jaa ngeen.